Asalaamaaleykum ami chers téléspectateurs Ndakaaru TV, dañuy am mbégte, am kontante comme ni ngeen ko gisee. Ndakaaru TV yemul Dakar rek, dañuy génn. Fi may waxee ak yéen, ñu ngi ci diwaanu Saga. Saga nag, bu ñu ko waxee, bokk na ci li nga xamante ni tey gën nañ leen ko xamee, muy seen identité ci wàllu mbay. Ñoom nag dafa am lu leen metti ba tax ni kenn la ñu daal di waxtaanal moom. Gis na ni tey coow soble gi, gis nañu lépp loo xamante ne rek ñoom ci moom la ñu nekk di bay ak yi ni mel, bari na ci ay jafe-jafe. Kenn nag la ñu dalal, muy wuyoo ci turu Maodo Ka. Dañ koy bàyyi rek mu gën a yaatal présentation. Maodo, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Davida, di la nuyu, di nuyu mbokki téléspectateur Ndakaaru TV yëpp. Waaw, comme ni nga ko waxee, fii ñoo ngi ci zone des Niayes, ñoo ngi ci diwaan bi ñuy wax Potou. Ku wax Potou wax zone boo xamante ni mbay la ñuy dundee, horticulture, mbayum dër, wàllu soble, wàllu pomme de terre, wàllu supam, tout ce qui est légume rek dans la zone de Niayes. Boo nee Potou rek, laal nga ko bu baax a baax a baax, waaw.
Sëñ Maodo, ñu gis ni jamono ji coow li mi ngi gën di bari ci côté bi nga xamante ni moom nga wax, muy côté zone des Niayes. Coowu mbay mi, soble gi, lan mooy seen problème?
Problème bi de Davida, problème bu yàgg la. Ça fait des années ñu ngi koy, chaque année ñu jànkonte ak moom. Waaye li problème bi mooy problème commercialisation la ñu gën a am. Ndax dëgg naa état bi lancé di ñuy wax autosuffisance Heureusement atteindre nañ ko.
alimentaire.
Waaye tey gis ñu suñu bopp. Am bay nañu, am nañu production, mais mënuñu ko écouler. Ba tax tey banque baykat yëpp a découragé. Baykat yëpp a sonn, ñu ngi jooy fu ñu nekk. Mënuñu fexe ba jaay.
Yow, selon yow, lan mooy jafe-jafe yu ci ñàkk épuisé bi nga xamante ne moom mooy seen produit yi? Lan mooy jafe-jafe bi?
Jafe-jafe bi mooy dañoo ne surproduction moo am. Li loolu li ko indi mooy état bi moo indi ay baykat étranger, jox leen suuf bu dul jeex, ñuy concurrencer. Bu ñu waree bay 1000, ñoom ñu bay 3000, 4000. Léegi surproduction boobu moo daje ci marché bi, ñun ñoo tase ak ñoom ci marché bi. Au lieu ñun ñu jaay ba pare, ñoom ñu jaay comme ni ñu ko waxee ci charte, mais respecté wuñ ko. Moo tax soble bi am surproduction tase. Donc mënuñu ko écouler. Donc producteurs yi mënuñoo fexe ba jaay seen oignon, ndax foo dem, foo doon yóbbu oignon rek, boo demee foofu ñu ngi koy bay foofu. Ñu waroon ñëw di jënd si, léegi ñoom ñoo koy bay. Loolu moo indi jafe-jafe bi.
Mais bon, bu fekkee ni tamit, sëñ Maodo, problème yooyu yëpp yéen a koy jànkonte, xanaa du ñàkk ni am ngeen benn syndicat boo xamante ni dina dem jooy mbir mi ba mu yegg ci état, bu fekkee ni état yëgul ko sax wala yëg jàppoo ni yëg na ko?
Ah, li ñu mën a wax ne état yëg na ko, ndax ministre de l' agriculture mi nga xam ne moom mooy suñu tutelle, wax nañ ko ko, yegg nañ ko ay yooni yooni yoon, mais defu ci benn réaction. Léegi lenn moo des, ñu jooy dem wax ko président de la république. Moom mooy seul bi nga xam te yaakaar nañ moom yëgu ko. Parce que mënuñu fexe ba baykat yi am jafe-jafe bi ci bokk ci réew ñuy doomi réew ñuy ay baykat, te mënuñu fexe tamit ba loolu ñu indi ci ay saafara. Lu mot 4 at, 5 at nii, même problème bi day persister. Donc li ñu mën a wax rek mooy état bi yëg na ko, waaye da cee deful taxawaay bi mu ci war a taxaw la ci taxawul. Waaw.
Mais tamit comme ci loolu yaa ngi wax ci wàllu concurrence bi ak yi ni mel, kon jàpp nga ni dañoo jël ak yu mel ne ci terre yi, ci seen i suuf ak yi ni mel, jox ko ñoo xamante ne dañ leen ko war woon jox, loolu nga gis wala?
Exactement, loolu moo am. Exactement, loolu moo am. Ay indien, boo fi ñëwee ci zone de Niayes, di nga ci gis ay indien, di nga ci gis ay marocain, di nga ci gis ay hollandais, di nga ci gis façon nit bu ne. Am ñoo am nañu moyen. Ñoom amuñu benn problème, dañoo indi seen i chambre de froid, indi seen i solaire, indi lépp. Ñoom amuñu benn problème pour produire. Léegi nag ñooñu ñëw di ñu concurrencer, di ñu jaay doole. État bi seetaan loolu. Loolu nag la ñu bëgg mu dakk pour ñun tamit jafe-jafe yi ñuy dund mu jeex ci zone des Niayes bi.
Bu ñu waxee sax ci côté transport bi nga xamante ne ñu ngi koy transporter lii di soble yi ni mel, ana yéen jafe-jafe également? Ndax ku xam Potou xam ne aussi dafa enclavé. Yéen jafe-jafe ngeen am bu fekkoon ne sax tey jii am na yi ngeen waroon a jël pour génn ko hors fii nga xamante ne ngeen nekk tey?
Effectivement, wàllu infrastructure, gis nga yoon yi. Parce que boo nee Potou tey, sàgg bi ñu nekk ni fi la ñuy gën a bayee soble. Si gis nga piste de production yi dañoo am jafe-jafe. Piste de production amul fii. Moo tax fi ñu waroon a fayeeku 100 francs wala 200, 500 lañ la koy facturer, ndax yoon yu bon. Donc même infrastructure yoon yi, piste de production yi fii dañ ci am jafe-jafe. Moo tax boo produire pour nga génnee ko yóbbu ko marché, c'est tout à fait un problème aussi. Loolu yëpp état bi tamit yëg na ko, mais defu ci benn réaction.
Mais aussi tam dañoo gis lu doy waar mooy soble gi, soble gu rafet la.
Effectivement.
Kon day war a ni day tekki ni rek suuf si nangu na.
Suuf si nangu.
Mais comme suuf si nangu na te ñi leen teewal nanguwuñu, ana ban stratégie ngeen yaakaar?
Waaw, loolu de mooy gis nga soble bi, yaa ko gisal sa bopp. Fii qualité la ñuy def. Moom la ñuy bay. Léegi baykat, macha Allah, dañoo am expérience ci mbir mi. Xam nañu quantité ndox bi ñu war a def. Engrais bi dañ ko wàññi presque, mën na leen lii bio la. Parce que amul benn produit chimique. Parce que loolu yëpp instant yi yegg nañ foofu noonu. Mais État bi comme que yëg na ko ni ñun tamit instant ñu ngi taxawal ay mouvement yoo xamante ni si pour jéem a casser loolu mu deñ. Parce que comme dañoo seetaan te ñun ci réew mi la ñu bokk, loolu ala kulli il faut ñu jéem a dakkal loolu. Waaw, am nañ ay syndicats yu juddu pour uniquement pour jéem a xeex loolu ci zone des Niayes bi. Am nañ ay coopérative. Coopérative yooyu la ñu boole nekk benn pour jéem a xeex loolu. Ñun béykat yi, waaw, zone des Niayes bi.
Ginnaaw bi nga xamante ni wax nañ ci mbirum soble gi, du ma la bàyyi te waxuñu li actualité. Gis nañ ni Maodo, jamono ji rey yi bari na, agression yi bari na. Démb am na si benn soxna soo xamante ni dañu ko fekk ba ci multi service am, daal di koy égorger ci diwaanu Pikine. Yow bu fekkee ne yaa ngi dégg loolu te nekk ci zone bi, ñu gis ni sax zone bi xëy na li ñuy gis Dakar gisuñu ko fi. En tant que citoyen tey ji, bu fekkoon ne am ngay kàddu yi yëkkati teg ko ci li ni mel, ana lan lay doon?
Ah waaw, loolu David dañu koy ñaawlu li xew, insécurité bi ñu nemmeeku ci biir réew mi, ndax lii nga wax ni si suba gis naa presse bi génnee ko. Loolu nag bu lawee chaque jour, mën nañu semaine bi yëpp saa boo xëyee rek di nga di rew nañu diw, rey nañu diw, te loolu insécurité ba baaxul ci réew. État bi ñu ngi koy lancé mu jéem a xool ni muy def ba nit ñi am sécurité. Parce que réew bu amul sécurité amul dara. Zone de Niayes bi loolu menace la sax ci ñoom, parce que ñun fii tamit ñi ñuy liggéeyal mën nañu xamuñu fu ñu ay doomi réew fu leen la ñuy jóge ci biir réew mi ñëw liggéey fii. Ñu ngi ñaan état bi mu jéem a loolu fexe ni mu ko saafara rapidement, mun bañ a nekk ay yoo xam dañ koy politique, parce que lii du caaxaan. Sécurité moo yor réew. Booy bay boo amul sécurité sax doo mën a bay. Donc ñu ngi ñaan daal état mu jëm ci góorgóorlu bu baax, indi sécurité ba ñëpp am jàmm, am dal ci biir réew.
Bu fekkoon ni am na kàddu goy jël daal di koy jagleel askan bi nekk fii ci Saga ak li ko wër, ana lan lay doon?
Waaw, di leen ñaan rek waa zone des Niayes bi yëpp ñu jéem a booloo doon benn, yëkkatindoo di tegandoo, jéem a xàccandoo di dóorandoo. Léegi képp ku fi ñëw, muy politicien, muy ak lu mën a doon, te ñëwul taxaw ci seen jafe-jafe, mbañ rek yëfi politique, ñu jéem indi résultat, ñu jéem indi solution ci suñu mbay mi. Ñun ñu ngi lay tàllal loxo. État ak opposition yi la ñu yemale. Ñun politique ñu dañuy liggéey. Li képp ku xamante ne si war da ngaa bëgg a ñëw di politique suñu liggéey bi, ñun doo ñu gis, duñ la topp aussi. Ñoo ngi ñaan daal baykatu zone des Niayes bi yëpp jéem a gëm seen bopp, jéem a gën a góorgóorlu comme yokk ni ñu góorgóorloo, ba incha Allah rabbi lépp li ñu bëgg ci suñu zone bi ñu am ko ci dal ak teggin ak incha Allah.
Sëñ Maodo, ana looy tàggoo?
Waaw, di leen remercier David, di remercier waa Ndakaaru TV bi nga xam ñoo déplacé wu tey sori ñëw ci zone des Niayes bi seet si, ndax lii vraiment opportunité la te yombul tamit. Ñu leen di sant, di leen gërëm ak équipe bi nga àndal yëpp, di leen remercier vraiment bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Mbégte la woon ak kontante ñu dalal ko fii ci Ndakaaru TV, moom mi nga xamante ne moo di Maodo Ka. Fii lañ ko fekk nga xamante ne mooy Saga Potou ak li ko wër, mu yëngu nag ci lépp loo xamante ne mooy wàllum agriculture. Lépp gis na ko, coow leeg jafe-jafe yi lépp daal dina koy wax ba ci soble gi. Kon nag dañuy defaat beneen appel, daal di koy mettre à l'endroit donc du président Macky Sall. Ñi muy jël di leen di yebal ngir ñoom ñu leen di saytu, nañ leen di def vérification bu wér, ndax ñii ngi gis ay ndaw lañ, du ñu ay Nigérian, c'est des Sénégalais yoo xamante ni bu leen neexoon dugg ci gaal gi wala ñu dem sax di def ay agression, mais defuñu ko. Kon nag li ngeen di jël di koy jéggaane ci bitim réew moo ngi fii, ndax suuf si nangu na, ña ngay bay am nañ cawarte. Li ñu bëgg rek mooy ku leen accompagner ba daal ñu épuiser si lépp loo xamante mooy seen produit. D'ici là, votre serviteur Davida di leen di bége, di leen joxaat dig daje ci beneen jotaay, incha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ni ngeen ko gisee, Maodo Ka mi nga xamante nañ ko fekk fii ci diwaanu Saga, li mu jot a wax ci ay problème. Ñun tey dañoo doxal waat ba tey ànd ak moom ñëw fi nga xamante ne rek la ñu daal di def stockage bi bu soxal wàllu pomme de terre bi, wàllu soble bi. Li ngeen di gis lépp sama ginnaaw ay soble la, li ngeen di gis sama ginnaaw lépp ay pomme de terre la. Te li gën a doy waar, mbokk yi, mooy ñi fi nekk ay doomu réew mi lañ, waliyaane wuñu fenn, ndax seen dëkk moo tëgg. Tëgg gi seen dëkk tëgg mooy bu fekkee ne dañu ne ndaw mi nekk ci dëkkam na fexe ba dëkkam dox, ñi nekk fii ay ndaw fexe ba seen dëkk dox, mooy li ñu jël ci ay soble, li ñu jël ci lépp luy pomme de terre daal di koy jëmbat, borom bi def lépp daal di naat. Mais bu ñu gisee ni état bi dafa mel ne ku leen ni sax xawal néewal doole, ndax néewal doole laa ko mën a tuddee. Bu dee tey état dafa am ñoo xamante ne da leen jël ne leen yéen vous êtes tout le temps à la disposition donc de la population, mais population bi nga xamante ni également ñoo fi nekk gisuñu seen bopp, ndax ñàkk gis seen bopp mooy ñu jël lu ci mel ni tey ji ay suuf daal di koy jagleel ñoo xamante ni du ñu doomu réew mi, ay étranger lañ, jox leen ci ay pàcc, ñu jël seen i mbir di ko ci jàmbat. Jëmb gi ñu koy jëmbat foofu tax tey ji buñ si paree rek jël ko yóbbu ko si yeneen i réew. Lépp loo xamante ni moo di économie bi, ñoom seen i dëkk lay dem. Ñun ñu nekk fii di doomu réew mi di souffrir, dafa war a jeex tàkk. Ni muy jeexee nag mooy état bi muy xool ñan lay jël di leen yóbbu sur le terrain, ñu mën a di saytu baykat yi, ndax sonn nañ. Agression bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko jamono ji dooma ne daa poussé xale yi ñu daal di am frustration, Ba mu jaral leen lépp lu ñu gis nit ki yor ko, ñu daal di koy nangu. Déet, ndax nit kat day sës, xëy na seen sës moo tax ñenn ñi di def naka sudul noonu, mais ñii defaguñu ko, dañoo nekk déjà ci plan A bi. Plan A bi nag ci la ñu nekk ñoom, mooy soble gi ngeen di gis. Mënul dara gënut a metti nga boole la neex ak lu la naqari, jëmbat lépp ba lépp baax, nga récolter ko, teg ko fi, mu lamb fi ba yàqu fi. Li ngay mën a def mooy say hectares yi nga jëloon yëpp, c'est zéro fois zéro multiplié par zéro. Li ni mel nag yoon la état daal di ci gaaw ut ci ay mesures, saafara ko nu mu gën a gaawee. Su ko defee mu jàppale ñi nga xamante ni it mooy baykat yi, gëstu leen, xool it bu baax ñan lay jël di leen di yóbbu ngir mu jooyal leen li nga xamante ni it moom moo di li leen di metti. Votre serviteur Davida di leen di jox dig daje ci beneen jamono.